De retour, merci beaucoup, hein. Merci beaucoup à la régie pour la page publicité. Alors dañu nekkoon itam ci sortie bu premier ministre bi nga xamante ne def na ko démb, Modou Fall.
Bon, gis naa ko démb mu def noir blanc, ma xam ne bu ñuul, yëre bu weex ci kaw, wax li ko naqari lépp. Waaye li ma ci jaaxal mooy dafa tàmbali koñ ba koñ. Benn dof daa fekk ñëpp taxaw, mu saaga benn waaye, yëkkati loxoom na ko: "Kan ngay saaga?" Mu ne ko: "Koñ ba koñ." Waaw, dañu ko ci saaga wi laa bokk. Waa ji da doon seppi boppam quoi, ne ko: "Man ci saaga wi laa bokk." Mu ne ko: "Koñ ba koñ."
Fu mu la fekk yaa ngi ci.
Waaw, comme mi ngi ci digg bi rek, moom ci la bokk. Premier ministre yi démb rabassé na koñ ba koñ. Waaw, man nag li mu def démb miin naa ko ci moom. Miin naa ñetti mbir ci moom. Miin naa saa bu génnee di wax dina attaqué ñi koy opposé, attaqué ñi bokkul gis-gis. Miin naa saa bu génnee di wax, wax waxi boppam kase, lu ko arrangé kase, lu jëm ci boppam kase. Miin naa saa bu demee ba gisatul lu mu xam ci biir partem wala ci biir coalition wala ci biir nguur gi, génn weeje leen. Ñetti yëpp miin naa ko ci moom, te bu ci nekk nag amalut njariñ sénégalais yi. Ñett yi may wax yëpp amalut njariñ sénégalais yi. Génn xas ñiy opposé, mel ni ku leen di opposé, amut njariñ, ndax opposé tut moo yor pouvoir, tollu tut ci xaste, ci ut solution ci jafe-jafe sénégalais yi la war a toll. Loolu foofu la ko sénégalais yi xaar, loolu la sénégalais yi di déglu ci moom. Solution yaa ngi nii, fii laa jaar ba am ko, nii laa jaar ba def ko, fii lañ ciy tàmbalee, fii lañ ci yem, mu ngi ni ngeen jàkkaar lool. Dee leen jural ceeb bu seer lool, dee leen jural ceeb bu yomb lool te seeroon, dee leen jural courant bu yomb lool te seeroon, dee leen jural ndox mu yomb lool te seeroon, dee leen jural location bu yomb lool, passe bu yomb, essence bu yomb, carburant bu yomb. Loolu lépp duñ ko dégg ci moom. Day génn xas. Kan lay xas? Dégg nga muy tontu, mais nu koy tontuwaale waa Gëm sa bopp mi nga xam ne def nañ point de presse barki démb, mu déclaré ak démissionné, mu naan leen: "Duma démissionné, fenn laa demut, maa ngi nii." La Ahmed Ndiaye na woon daa bañ a dem, mooy mu ne fenn laa demut, maa ngi nii toog. Benn boobu amulul sénégalais yi njariñ, muy jàkkaarloog ñi ngay opposé, di leen attaqué guddi ak bëccëg, suba ngoon. Bi ko ñaareel, nga jàkkaarloog réew mi chaque jour, nga di leen wax yow li nga bëgg, li la naqari, li nga jàpp ne say manquement la. Waaye yow ak lu la mën di naqari, ñun lu ci suñu yoon, say problème loo ñu ciy wax? Yow nax nga ñi, nax nga ñu, wër nga dig ñu, wax ñu loo mënut ba ñu jox la réew mi. Yàlla nattu la nga nekk premier ministre, am fonds yoo xam ne amuñu ko. Boo jógee suñu carburant ngay dawal, suñuy oto ngay dawal, suñuy motaar moo lay dal, suñu xaalis ngay solo, ñu di la fay salaire bu wóor, nga ciy faj soxla fu ne. Waaye ñun bu ñu añee du ñu reer, nga di ñu wax sa problème yoo xam ne daa am ay manquement ci sa jëmmu. Nan lañ la koy dollilee? Yow def la góoñu dara di wax nuñ lay dollee. Amalut njëriñ réew mi. Bi ko ñetteel mooy problème bi ci biir coalition bi wala bi ci biir parti bi wala bi ci biir gouvernement bi, mu génnee ko ci kaw. Loolu du worma ci ki nga xam ne Yàlla da koo nattu. Gis nga, président nattu la ci nit, nattu bu garaaw boo xam ni ki ko xamul day rëy ci moom ba mën na koo yor di ko dóoree, di ko saagaa, di ko xastee. Ki ko xam da koy tiital ba du tëdd fenn di fa xaar nelaw. Natt bi mooy Yàlla dani la: "Qulillahumma malikal mulki tuuti mulki man tasha", ba laaya bi jeex na la. Bu ma la koy jox, dama koy bif ci nit jox la ko. Su ma koy jël, du ma la tàggu, dama koy bifaat ci yow jox ko keneen. Waaw, lu ñuy bif, bif gi neexut. Bif mooy jàpp rek xëcc. Boo ko defee yére mu xottiku, boo ko defee loxo mu fuxëj, boo ko defee tànk mën na fuxëj, boo ko defee tubéy mu xottiku. Bif lu foor la. Mu ne bu ma la koy jox, dama koy bif ci nit jox la ko te du ma la tàggu. Bu ma koy jëlaat ci yow, dama koy bifaat ci yow te du ma la tàggu. Daal di waxaat leneen, mu ne: "Kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an raa'iyatihi." Képp ku jiite, bu ëllëgee boo ñëwee dina laaj, dinaa la laaj ñi nga doon jiite noo leen jiitee. Kon ab nattu la te kuñ ko jox. Waa nattu boobu, bu ko Yàlla dénkee nit nga ànd ak moom, muy Diomaye ak Sonko, ba nga yegsi, li la naqari ci biir lu tee nga muñee ko li la neex ci biir. Yow Ousmane, li la naqari ci président Diomaye lu tee nga muñee ko li la neex ci président Diomaye? Muy dëgg la, yéen a ànd de, ngeen gungente ba mu doon président de la République, nekk au pouvoir. Waaye bu ko neexoon du la jox premier ministre.
Parce que moom la Yàlla nattoo mu sañ a nommé ci bigam boobu ku ko neex, mu seppi la ci 18 millions habitants yi, na la yaa ma ci doy. Waa la la ci naqari ci moom, doo ko fayee li la neex ci jëmmam ji, muy cër boobu mu la jox te mënoon la koo xañ. Waaye il faut nga génn reeteet ko. Kañ la président Diomaye di yëg ni moom mooy président wu 18 millions habitants yëpp ba Ousmane Sonko nekk ci biir? Tuddee na ko fi baatu Serigne Ngoundou démb, dégg nga bi muy wax muy président Diomaye Bassirou Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko baamtu. Kañ lañuy yëg ni Ousmane Sonko mu yëgal nañu Diomaye mooy président de la République, mu tolloog moom ay at mooy président, mu néew ay at mooy président, mu xam mooy président, mu tële mooy président, mu mën mooy président, muy wax mooy président, waxam néew mooy président. Gëdd bi ko Yàlla jox, cër bi ko Yàlla jox, sédd gi ñu ko Yàlla séddee lillaahi wa rasuli, gunge ko Sénégalais yi, nga séddee ko cër boobu. Kon génn bis bu set di wax ci moom mel ni ku koy xeeb amaluñu njariñ, ndax ki dem bay fëgg dënnam naan su ma nekkoon président, ki dem ba naan amuñu problème, réew mi amul benn problème, problème mu autorité la am, ki dem ba naan bu mënta gouverner na ma jox ma gouverner. Déedéet, Yàlla tànnu la. Li tax Yàlla wanaate la ne la parewut pour tànn la rabadere bu bërki démb bi. Dégg naa leneen loo xam ne dafa am sew-sew Fatima bu ci nekk, muy su ma ko doyatut ci premier ministre gi demaat Assemblée nationale. Ousmane, munoo dem assemblée de, munoo dem assemblée parce que nekkutoo député. Ah.
Très bien.
Da ngaa démissionné.
Dinañ ci di.
Donc pas wax gi sax, sartu ndayu réew mu Assemblée nationale bi tënk assemblée dafa wax ni boo amee poste ministre mënatoo nekk député. Bu ci kaw bu ñu la defee ni ministre tey ci ñoom ci ñu bëgg a sukkandiku mooy sart bu bees bi ñu indi, muy loi bu bees bi. Loi boobu Diomaye validé gu ko.
Loi da dul gëstu sax.
Te loi du tiim ak pal.
Règlement intérieur.
Règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Di
Dinañ ci ñëw léegi nag bu ma daanelee ci ñi mu attaqué.
Ci attaques yi.
Ci attaques yi nga xamante ni si attaqué na ko société civile ak ñi nga xam ne mooy waa TFM, ndax ñaar yooyu ci gën a fës. Société civile defuñu kenn dara. Cheikh nee nga Ah.
kese de. Du TFM kese de.
Waaw, mais boo gisee mu joxoñ fetal gi bi mu koy joxoñ.
Amadou Ba la ko joxoñ.
Voilà, nga xam ne kon TFM moo ko gën a intéressé yeneen médias yi. Xam nga TFM li mu feebul le, dama koy wax fi ñu dégg, muy dañoo am li ñëpp am ba pare.
Mais au pluriel la waxee foofu de, du benn organe rek de.
Waaw, d'accord, ñoo déggandoo li mu wax, mais dama ni ci Amadou Ba mi mu ko jaarale, nga xam ne dafa joxoñ fetal ba ni nañ boycotté. Waaw, alhamdulilah, moom mi loon digal boycotté, bu toogee këram taal ñaari télé, Sen TV lay seetaan, TFM.
Par force.
Parce que Walayli TV moo fi nekk, te Walayli TV kenn seetaanatu ko. Sen TV lay taal, TFM ñoom lay xool. Télé yi ñu nañ ko boycotté, tey lañ leen di gën a mën a xool, tey la ñuy ëpp doole, parce que ñooy wax Sénégalais yi dëgg, ñooy wane dëgg gi. Waa ki lay wan dëgg ak ki lay wan ab safaan, koo ciy xool? Ki lay toggal nga lekk ak ki jël martu na day ñëw toj say gémmiñ, koo ci jox sa gémmiñ? Ki la ci defal kuddu nga lekk pour regg. Télé yi mu ne da koy boycotté, du boycotté benn. Waxoon nañ ko fi, waxaat nañ ko, daañ ko waxati. Ñoom dañoo toll ci wax te dañoo am ay discours yu primé. Ñoom dañoo xamul ne discours yi ñu yàgg a jox Sénégalais yi 2014 jusqu'à 2025, Sénégalais yi dootuñu ko déglu. Muy nañ leen def nangam. Sénégalais yi dem nañ ba xam ne du diine du daayira, dañ laa faloon pour nga def. Léegi falatuñ la pour ngay joxe ndigal, da ngay def ñu gis, ñu mën laa topp. Wax ba falu am na, waaye wax ba faluwaat amut, jëf ba faluwaat moo am.
Très bien.
Société civile defuñu kenn dara, foofu lay daanele, defuñu kenn dara. Niñ ko taxawoo woon bi mu nekkee ci opposition bi, ñu jàppoon ne dañ koy néewal doole, noonu nañ taxawoo Badara Gadiaga, noonu nañ taxawoo Abdou Nguer, noonu nañ taxawoo Barthélémy Dias, noonu nañ taxawoo Bougane Gueye Dany. Cheikh, bul ni tontu, ñi ngi tontu de. Boo dégloo tey wala nga seetaan démb ak tey, ñoom ñoom ñëpp la la wax.
Alors Très bien.
Seck Kassé.
Merci beaucoup.
Ñoom ñëpp ñi ngi wax, ñi ngi bind.
Merci.
Mënuñu passé loolu nag, ndax yeggaguñ ci jëlante yet xeex.
Très bien.
Yàlla mu yegg foofu.
Très bien.
Télé yi ñu da koy boycotté, du boycotté benn télé, yooyu ñooy ay télé.
Merci beaucoup. Alors Cheikh Tidiane, sur la question jëm ci li nga xamante ne moom moo jëm ci tontu woowee nga xamante ne ñu ngi koy wax léegi léegi. Alors Birahim Seck ci postom bi mu ngi naan: monsieur Sonko, arrêtez de prendre la société civile comme prétexte de votre impuissance aiguë à gouverner. Je cite: elle était là avant vos cris de tribun et elle survivra à la petite loi. Voilà.
C'est bien. Bon, man de comme commencé na xuloo ak waa société civile, sama xel dal na. Bu xuloowuloon ak waa société civile, damay wax ne Ousmane Sonko, parce que nag bàyyoon naa société civile, ah, mere woon naa leen, parce que bëri na yoo xam ne xew na fi quand même entre 2021 Et 2024, la société civile, beaucoup d'entre eux avaient fermé les yeux, n'avaient pas osé critiquer à l'époque. Maintenant qu'ils reviennent en de meilleurs sentiments aux côtés du peuple, amul, alhamdulilah, nañ ci jàpp rek. En tout cas peuple bi moo tax ñuy naan société civile. Par contre, la sortie de Ousmane Sonko d'hier mën nañu pousser ñu am tuuti interrogation: est-ce que ça va réellement entre eux à l'intérieur de Pastef? Parce que quand même, il y a de ces propos bu leader di tenir, dafay am lu muy révéler. Est-ce que ñoom kilifa yi seen biir, ça va? Est-ce que ça va? Est-ce que ñoom nu ñu meloon démb, ndax noonu lañ mel ba tey? Est-ce que amul une crise interne d'abord à l'intérieur de Pastef boo xam ne boo moytuwul dina impacter l'État, primature, président de l'Assemblée nationale, président de la République? Boo amee itam nag, ñoom il faut que ñu régler ko, parce que tout simplement Sénégal a besoin de paix, a besoin que kenn ku nekk nga jouer sa rôle. Am na li ma waxoon te tey la neex waxaat. Bassirou dafa am chance boo xam ne amul benn président ci Sénégal bu musa am chance woowee. Bassirou bu muy nekk candidat amul programme, Ousmane Sonko moo amoon programme. Musul bind livre bu mu présenté 2018. Ousmane Sonko moo présenté au Sénégalais en 2018 le livre programme. Bu ñu ñëwee ci campagne électorale bi, Ousmane Sonko moo bind programme de campagne, jox ko Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, mu ne ko dinaa la topp ci terrain bi, dimbali nañu campagne sur la base de ce programme là. Xam nga fii lañ fekk. Bu ñu demee ba ñu gagné élection yi, ñu bind seen plan boobu noonu, horizon 2050, moo ko bindaat bu nekk ñetteelu téere, joxaat ko bar président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou ci xaras ci lucidité am, mu ne ko comme man président Bassirou Diomaye Faye aw ma programme, aw ma vision, aw ma lenn loo xam ne dig naa ko Sénégalais yi. Yow mii nga xam ne yow yaa diggee woon Sénégalais, yaa bind ñetti livre ne yaa gën a ay ñëpp ba El Malick ne Macky Sall boo tijjee livre solution ci n'importe quelle page nga gis luy doxal réew mi, kaay ma dénk la rôle premier ministre. Fii moo tax ñu war a taxaw ñu wax Sénégalais lan mooy rôle premier ministre en réalité. Mooy lii Birahim Seck wax, ton incapacité à gouverner. Loolu ça doit nous alerter, nous autres Sénégalais, surtout 54% yi nga xam ne dañoo wóolu woon Ousmane Sonko sous la base d'un programme, sous la base de livre yi nga xam ne bind nañ ko. Président Bassirou ci lucidité am, ci xarañteem, ne man comme aw ma programme, aw ma vision, aw ma benn li ma ko digg Sénégalais yi, ki nga xam ne moo yor ay livres yi mu bind, am solution, am programme, dama lay woo dénk la samay programme pour nga dérouler. Loolu premier ministre, xam nga lan mooy? Parce que xam nga lan mooy rôle premier ministre? Liggéeyam, liggéeyu premier ministre mooy fexe ba matérialiser la vision politique du président de la République, superviser l'action gouvernementale, di contribuer ci nomination. Loolu mooy liggéeyam. Léegi yow nga am sens, programme bu ñu la dënk, yaa ko bindal, yaa ko xaatimal sa bopp, yaa am vision, yaa am clarté, ñu woo la dénk la poste premier ministre, dinaa sa propre programme jox la ko.